Te yaa ngi bàyyi sa yaay mi ngi sonn, yaa ngi bàyyi sa papa lijjantiwu ko, mu nga ca àll fu mu mën a nekk, sa yaay di sonn, des fois mu takk biiram jox la, yow nga ñëw ba école xalaatoo lu mooy da ngay ruubee yow. Yaa ñàkk xel waay. Yow bu ñuy wër ku ñàkk xel ak ku ñàkk jom rek nañ la téye. Loolu du jàmm waaye man moo tax yow dafa mën a yëkkati sama xol su ma xamee situation yenn xale yi ñoom ba pare ñu wëlbatiku mel ni ay dof, mel ni ñu ay rab jàpp laa la wax. Yow bu amee ku war a góorgóor du yow, yow yaa war a dem toog ci potu lampe yi di toog di jàng, defoo ko, topp sa bakken rek. Boo feebaree sa yaay di bëgg a dee, du nelaw ndax sa jëmm ji yow. Te yow boo demee école, yow benn boo demee école benn arme kese nga war a am, mooy man damaa war a tekki teral sama yaay. Barke alxuraanu karim, man dama war a reyante tekki te teral sama yaay. Man barke alxuraanu karim benn prof du ma jox un, te man ci gëm Yàlla rek laa ko teg. Benn prof du ma jox un, ci kanam laay nekk. Lu tax may nekk ci kanam? Parce que sama yaay dafa sonn, gisul kenn, gisul kenn, donte ne jigéen laa sax, billaahi damay reyante. Lu tax? Parce que dama kaa war a defaral. Te loolu mooy dëgg. Nga nekk ci classe bi rek, jàpp sa xel bi rek fa wekk, buñ tuddee rek ku ñuy tudd rek yow la ñuy tudd, wala gor da kay moytu. Sa yaay saa yoo ñëwee école xelam du dal di, da ngay war a wàcc 16 heures, mu taxaw ci kër gi, buntu kër gi di la xaar ba 17 heures, ndeysaan fit bi daal di dem ne sama doom ni ndax jàddul feneen. Te yéen da ngeen di jàdd, te yéen da ngeen di war a di jàng, du ngeen jàng, ngeen di nekk ci li leen neex. Moo tax seen fitu yaay du dal. Kon école boobu tey, non, ça constitue un monde d'influence. Bari yaa ngi tey ci xale yoo xam ne dañ leen yar seen kër fa, wallaahi ñu ñëw ci école bi ñu détourné leen ndax ay àndandoo. Bokkoo leen benn gëm-gëm, bokkoo leen benn conviction, yéen ñaar dañ laa yar ci diine, da ngay mokkal alxuraan sax, am kersa, doo wax yenn yi. Nga ñëw école ñu influencé nga duggal ci yeneen. Da nga naan ñëw école di muuru, sa xarit génne la ci nga muuree ko, su commencé sol ay nangam. Ndax lan? Parce que gis nga say xarit di ko def. Kon mu mel ni loolu su fekkee ne yéen tiitu leen ci, man day laay muuru Maxtaar tiit naa ci.